Yàlla lafal cat.
Alhamdulilah.
Ku wax Rouba, xel yëpp dem ci actrice. Ku wax Rouba, xel yëpp dem ci célébrité. Waaye mu nekk ci koo xamante ne célébrité bu wuteeg ñenn ci célébrité yi nga xamante ne dañ leen di dégg Sénégal. Balaa ñoo ñëw ci loolee yëpp, Rouba ban façon xale la woon bi mu nekkee xale? Ndax Rouba xale bu terrible la, xale bu dëgër bopp la? Ndax gis nañ ne Rouba màgg na, sedd na.
Waaw, xale bu timide laa woon nag.
Badou.
Non, par contre dañ naan dama màgg yëngatu. Waaw, j'étais très timide, dama timide woon trop. Donc ragal aussi, ah, daaw ma génn sax pratiquement di foy wala may def yenn yi. Toujours maa ngi resté ci benn coin rek. Loolu sax a gën a tax ñu jël ma dugal ma ci benn troupe théâtrale, ñu naan ko troupe Baye Fall. Donc pour ma mën a épanouir, pour ma mën a fo ak samay morom.
Macha Allah.
Tellement que j'étais seule. Xam nga li ñuy wax naan léeg-léeg yaay bi jur doomam moo xam exactement li nekk ci doomam.
Dëgg la.
Donc moom moo jàpp sama loxo, yóbbu ma ci troupe bi ñu naan troupe Baye Fall.
Ndeysaan.
Donc foofu laa démarré waa commencé nag di waxtaan, di fo ak samay morom surtout di épanouir.
dooree.
Merci beaucoup, le fait que may gis nit ñi ak yooyu. Mais sama xale moom, j'étais tellement timide que.
Da nga tudd benn baat bu am solo, tu étais seule.
Ouais.
Ana famille bi?
Famille bi ñu ngi fi woon, mais xam nga xale day nekk xale, des fois da ngay nekk xale boo xam ne doo dugg ci dara. Toujours yaa ngi wéet, yaa ngi toog benn place, et que pourtant sama petite sœur ki topp ci man, li ñu magantee bariwul. Sama moroom la. Dinañu foo des fois, dinañu kii, mais bokkuma ci Yàlla boole ma woon ci xale yi nga xam ne dañuy génn ci mbedd yi di foo, di perturber wala di déranger. Donc toujours daal damay rester sama coin. Yàlla moo ma bindee woon noonu au fait. Sama yaay dem na ba ne bi ma nekkee xale dañ tiitoon sax ne du ma wax.
Ah bon?
Tellement que dama yéex a wax.
D'accord.
Voilà, donc
Loolu xale yi muy dal jamono gii dafa bari.
Waaw, merci. Parce que doo foo, doo def dara, yaa ngi toog benn place. Xam nga, donc.
Kon looloo waral yaay yóbbu la.
Waaw, looloo waral ma yóbbu ma pour ma dem defi théâtre.
Bi nga demee, noo daan yëngoo ci biir nit ñi?
Commencement bi nag, c'était un peu difficile. Mais Yàlla dama suturaal, boole ma woon ak waa troupe boo xam ne ñoom aussi seen kër. Dafa ñoom dañu neex.
Ndeysaan.
Seen kër ñoom tëgg lañu xam. Fecc, way, majjaal. Xam nga, di dund mbiru Baay Faal daal. Di dund mbiru Baay Faal. Donc xam nga ñooñu boo nekkee ci seen biir, forcément pour nga yëngatu dalay yomb.
Dëgg la.
Voilà, donc ma amoon fa benn xarit nag koo xam ne paa bi moo ko juróon. Moo ko jur, mu ngi tudd Man Sey, ñu naan ko Seexu Ruba. Donc moom dafa soboon, moom dafa soboon. Donc man aussi ci noonu laa nekkee, bu ñuy tëgg ma dem tëgg ak ñoom. Bu ñuy way, même chose.
Macha Allah.
Bu ñuy fecc ma dem daal ba intégré.
Yaay daal di kontaan.
Waaw, yaay daal di kontaan nag, ndax su ma ñëwee kër ga mujj gi nag. Waaw, du kenn du ma tëyee. Fa laay nekk di yuuxu, waaw. Naan damay toj sama baat bi. Damay na lu ne ma dugg ci. Donc sant Yàlla la.
Macha Allah. Tey ban série nga jëkk a joué wala ban théâtre nga jëkk a joué mu doon loo xamante ne marqué na la?
La chose sacrée.
La chose sacrée.
La chose sacrée dafa nekkoon benn téléfilm boo xam ne Tafa Ndaw moo ko produire. Ma koy nuyu di ko remercier de passage. Njëkk naa joué sunguf bi, mais sunguf bi peut-être dugg génn rek laa ci amoon. Mais La chose sacrée dama jëloon rôle principal, mooy sama premier rôle. Donc te biñ ma koy jox sax, ki ma ko jox muy producteur bi wóolu ma woon trop parce que xamuma exactement. Mais grâce à Ibra Italien, mon maître, kooku nga xam ne macha Allah, fu ma toog dama koy gërëm. Ndax li nekk ci man genn wàll yi moom moo ko ci def. Donc moo ma ci dugal moom, parce que moom moo joué rôle principal bi. Moo ci nekkoon sama ki nga xam ne man moom laa bëggoon. Donc ànd ci ak moom, joué ko, mu may ma fit. Dooleel ma, ma joué ko, mu réussir. Donc tur boobu sax pratiquement moo ma topp, parce que ñu bari si tur boobu lañ may woowee, mooy Amsatou, Amsatou, Amsatou. Mais à part boobu aussi joué naa pas mal de séries yoo xamante ne nii yu may marqué lay doon. Ci mel ni Mbetteel.
Mbetteel.
Parce que bu ñu nee Mbetteel moom, automatiquement sénégalais yëpp loolu la ñu xam. Parce que La chose sacrée dafa nekkoon téléfilm boo xam ne sur cassette la woon. Donc peut-être à l'extérieur ñoom ñoo lay gën a xam. Ñoo lay njëkk a xam, ñoo lay njëkk a miin, parce que ñoom ñoo ko doon seetaan. À part ku jóge voyage ñëw indi cassette bi di ko abante ci kër yi, DVD moo amoon, je pense.
Ndeysaan, lu yàgg.
Voilà, lu yàgg. Donc ci noonu. Mais La chose sacrée peut-être dafa tombé woon ak télé, dafa xaw ma Mbetteel, nit ñi di ko seetaan, internet bi et tout, moo ëppoon succès.
Visibilité.
Waaw, et puis mu nekkoon série bu ma bu ma marqué aussi bu baax a baax sax ci sama vie.
Bu la marqué.
Parce que lu ci bari ñu nommé ma ko ci milieu art bi, c'est grâce à Mbetteel.
Bi nga njëkkee jouer série wala salaire bi nga njëkk a jot, loo ci def?
Ceeb laa jënd. Saako ceeb laa jënd.
Ndeysaan.
Ak diwlin, ñëw indi sama yaay.
Macha Allah.
Voilà.
Lu tax ñëw jox yaay xaalis?
Waaw.
Wala da nga bëggoon def benn acte?
Dama bëggoon def benn acte ba pare, c'était un peu difficile. En fait, loolu la ko, en fait loolu la, sant Yàlla. Non, xam nga, des fois da ngay nekk xale, nekk ci kër, xool sa yaay, am ci moom ñeewantal, ah, xool sa yaay, gis li muy daj. Xool sa yaay ni mu sonnee ci kër. Xool sa yaay léeg-léeg mu jël mbubbam daw làqatu dem jaay pour ngeen dund, bëggul ngeen xiif wala ngeen mar wala ngeen rafle. Donc sant Yàlla daal. Waaw, donc bi ma njëkkee am daal dara, Waaw, xam nga, jàngi
du am. doo am loo lekk, yaay teg cin rek.
Non.
Nga yaakaar ni yaay day togg te yaay ndox la teg.
Donc man sutur Yàlla suturaal nañu sax, au fait daluñu woon parce que sam papa fonctionnaire la woon. Peut-être ñun bi ñuy màgg ci la retraité.
Ndeysaan.
Sama yaay aussi, macha Allah, nekk jigéen ju brave. Bu brave, bu am jom. Lu nekk la koy jaay. Lu nekk da koy jaay. Moo ma njëkk a yan plate def ci gerte caaf bus juróom.
Nga koy jaay ci mbedd yi.
Ma dem ci stade yi, yéeg ci tribune yi di ko jaay. Def crème di jaay. Donc mu nekkoon ay moment yoo xam ne c'était un peu difficile. Ba sama jàng yàqu. Donc bokk na daal ci li tax ma njëkk am dara rek, daw jëndi ceeb ak dëwlin.
Bi nga andee ceeb beeg dëwlin, yaay lan la wax?
Kontaan, plaisir la woon ci moom. Parce que li may wax naan des fois suñu yaay yi dañuy sonn. Dañuy góorgóorlu dund ba sa doom jënd ceeb ak dëwlin indil la. Loolu plaisir dàq ko. Sant Yàlla.
Mel ni Rouba dafa jege yaay, moo tax yaa ngi jooy.
Sama yaay sama xarit la. Sama yaay sama xarit la parce que yaayam la ma tuddee.
Ndeysaan.
Du bëgg sax ñu naan ma Rouba directement. Da koy xuloo ba tey. Ah, day bëgg ñu naan day Rouba. Donc souvent bañ toogee dama ko naan yow sama cousine nga, doo sama yaay. Donc dama koy tooñ comme ni ñuy tooñee entre cousin et cousine. Dama koy sonal. Ah, teewul toujours day wàcc, day ree. Parce que xam naa xolam dafay sori ci man, daf ma bëgg. Et que yal nañu Yàlla suturaal daal lu ñu mën a teralee suñuy waajur.
Ndeysaan, allahumma amiin. Rouba, jot nga dund lu la metti, benn anecdote boo xamante ne da nga ñëw wax ko yaay, yéen ñaar ngeen kottante jooy?
Bon, c'est bon, bari na, bari na, parce que xam nga li ñuy wax naan yaay feek mi ngi dund, doom di dund, tout le temps plaisir boo am danga koy partager ak moom, bien sûr, que muy bànneex wala muy naqar. Moo tax des fois ma dégg ñu naan yaay amul remplace. Bon, proverbe la. Mën nañ ko gëm. Mais je dis toujours que am na ay nit ñoo xam ne doomu jàmbur sax moo leen gënal seen doom.
Dëgg la.
Parce que sama yaay man daf ma wóor, ma man wóor Yàlla ne ak li ma dund ak moom, doomu jàmbur ko gënal doomam.
Ndeysaan.
Mais toujours bu doomu jàmbur amee dara lu neex sax, nga gis danga koy gis ci kanamam. Nga ñëw ne ko yaay diw naa nga, mu ne ah, macha Allah, yal na barkeel, yal na ko jig. Àddina amul solo, ku muñ rek di nga am dara.
Ndeysaan.
Parce que àddina yàggul.
Dalay ñaax ci muñ, ci jom.
dalay ñaax Ci muñ, ci jom, ci góorgóorlu, ci am lu baax. Et puis ci xol bu laab.
ci Valeur.
Parce que xam nga ñoom Yàlla dafa dogal dañ leen yar ci ay valeur. Donc valeur yooyu ñoom la ñuy transmettre ñi nga xamante ni mooy seeni doom.
Dëgg la.
Ak njaboot bépp, njaboot nag bu leen jege. Léegi kay dafay des ñun suñu génération, est-ce que loolu dinañ ko mën a am ci suñuy doom? Et puis man toujours loolu question bu may poser la tout le temps, di ñaan Yàlla rek ñun ñëpp ñu delluwaat ci yar yi. Parce que valeur mi ngi réer.
Éducation.
N'empêche que fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp tepp. Mais li sama yaay di wax naan ndey ju liggéey doom ju am jom moo ko gën.
Dëgg la.
Léeg-léeg na nga gis waajur bu liggéey ndeysaan ba sonn, am valeur, def lu baax. Doom jigéen yor nekk leneen.
Wallaay waxati ko.
Wala am beneen jikko bu nekkul woon ci moom.
Lañ naan jur doomu dee du yara dal, jur doom tekkiwul dara mu di yara dal.
Merci beaucoup. Voilà. Donc may wax rek toujours nañuy dimbali suñu waajur yi, di feeñal seen liggéey. Ndax feeñal sa liggéeyu ndey weesuwul am jom. Dëggal sa liggéeyu ndey weesuwul takk sa ndigg. Liñ naan layoo jeeg la rek, bu doom yi màggee rek àtte leen.
Wallaay.
Léeg-léeg nga gis ku liggéeyul dara, doomam màgg rek dëggal liggéeyam. Léeg-léeg nga gis ku liggéey ba sonn, doomam màgg ñàkk jom.
Dëgg la.
Du dëggal dara. Ba dañ na ba nit ñi dañuy poser question ni est-ce que kii lii la liggéey? Ak ni mu sonnee woon, ni mu nangamee, ni mu nangamee.
Donc moo tax toujours dañuy wax naan dañuy faral di dëggal suñuy liggéeyu ndey ci suñu jom, suñu fulla, suñu am valeur, di wax lu baax, di yéene nit lu baax, laabal suñu xol.
Macha Allah. Ndeysaan, en tout cas loolu am na solo, message bu émouvant boo xamante ne yaay bu nekk rek tey ñaan nañ Yàlla doom dudd ba daal di koy teral. Tey nga joué série Mbetteel, comme li nga wax, série bu la marqué sa carrière, mu nekk série boo xamante ne Sénégal ñu ci ëpp fa lañ xamee kan mooy Rouba Seye. Da doon wax sax teint noir bi. Macha Allah, série bi ni nga ko joué tey, ba nga joué ba noppi dem toogaat ak yaay, mu nekkaat succès, beneen succès boo xamante ne tak yaay faw mu jug jàppale doomam ci société bi.
Waaw, xam nga Mbetteel dama ci doon gis sama yaay au fait.
Lu tax nga gis ci sa yaay?
Waaw, parce que xam nga man sama yaay au fait dafa liggéey. Man sama yaay dafa sonn, dafa liggéey. Mais n'empêche que Mbetteel léeg-léeg ma joué séquence yoo xam ne typique.
Typique, waaw.
Sama yaay lay nekk. Ci muñ gi, ci dal gi, ci jigéen joo xam ne musul tontu sama waajur bu góor.
Ndeysaan.
Ak lu mënti xew.
Lu raar.
Ak lu mënti xew. Juddu naa, màgg ba toll ni ma toll, ba sama papa ni mu génnee àddina, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin.
Musuma gis sama yaay tontu sama papa.
Ndeysaan.
Te sama papa dafa nekkoon kilifa bu tàng. Bu tàng, léeg-léeg mu wax mu metti. Mu ñëw ni sama yaay: "Yow loo fiy def? Doo génn kër gi."
Ndeysaan.
Oui, waay, ma ne sama yaay: "Yow loo fiy def?"
Ndeysaan, xoola ngi sot.
Waa, sama yaay xool ma ne ma: "Da ngay xale. Mais soo màggee di nga xam lan laa fiy def." Donc mu wóor la ne muñ nañu daal, muñ nañu ba sonn. Moo tax des fois ma am séquence bu ma joué Mbetteel, damay craquer parce que.
Waaw, jooy day ñëw.
Waaw, parce que automatiquement damay comprendre lan moo tax sama yaay Waaw, soo màggee dina deñ, dina lii, dina laa.
Lii nii yaa ngi koy jooy jooy xol.
Xam nga, donc man Mbetteel toujours, peut-être sax loolu bokk na ci li tax ma réussir rôle bi. Waaw, ma mère. Sama yaay dafa jàppale woon sama waajur bu góor.
Ndeysaan.
Daf ko taxaw woon, daf ko suturaaloon loon. Daf ko dimbali. Daf ko dimbali ci lépp nag, parce que xam nga des fois léeg-léeg jigéen dafa defee ne dimbali borom këram mooy génnee xaalis jox ko. Dimbali borom këram mooy génnee matériel jox ko.
Dëgg la.
Déedéet, du foofu. Xam nga dimbali sa borom kër, man dama naan toujours weesuwul nga suturaal sa borom kër.
Lu leer.
Donc sama yaay dafa bokkoon ci
Des fois nga togg ba mu baax tegal ko. Ñëpp yaakaar ne moo joxe, te danga koy suturaal, da ngay muñ.
Sant Yàlla daal.
Valeuru jigéen daal. Macha Allah, suñu yaay ji.
Sant Yàlla bu baax.
Baa Mu ci jàmm.
Sant Yàlla.
Macha Allah, en tout cas gis nga, bugguma sax ngay jooy, man bugguma def ak dit émission, mais macha Allah, li nga laal dafa fort, mu di yaay. Yaa ngi koy wax sànq, dañ naan ndax am na remplaçant, du ma ne am na, waaye itam yombul ci société bi nga xamante ne moom lañ nekk. Yaay dafa di kenn, yaay dafa spécial. Kon saa su nekk rek, comme li Rouba wax, dañuy ñaanal suñu yaay gudd fan, ñu dund ba leen di teral. Tey yaakaar naa ne boo ko yóbbu woon Màkka doyut. Tey loo ko munti defaral ci àdduna doyul. Tey lan mooy sa suwe ci yaay?
Sama yaay kay.
Bul jooy nag.
Man de sama doon ñaan suñu borom di ko ñaan tey ba tey ma koy ñaan.
Ndeysaan.
Mooy ma ubbi kër dugal ci sama yaay.
Macha Allah, ndeysaan.
Pas marto, parce que xam naa ne marto peut-être wees na, weesul. Ndax mag la.
Dëgg la.
Mais ma ubbi kër dugal ko ci daal doon na nekk lu ma neex trop. Te toujours dama naan xëy na Yàlla jeexul.
C'est vraiment triste. Yaay dafa
Nañu ñaan Yàlla, waaye Yàlla suturaal ñu daal.
Yàlla baax na, yaay dafa sax ci xol. Waa léegi da ngay reetaan nag ba émission mu neex. Incha Allah réussite totale lay am, ndax ki nga xamante ni rek moom moo di yaay dafa sacré. Bu ñu nee Rouba ne.